Hello guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Bala Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu ma koy defee saa su ne. Ah, nee naa la boy bi ak Kaliphone ñoo doon live, waaye boy bi xamul woon ne Kaliphone mu ngi koy enregistré. Léegi nag Kaliphone bi nga xamante ne mi ngi tegal, mu ngi wax ak Ahmed Cissé, boy bi dafa naroon daal di weddi li nga xamante ne moom la wax, waaye comme Kaliphone ñoom bu ñu lay live fal wala ñuy wax ak yow WhatsApp dañ lay enregistré. Ba mu génnee enregistrement boy bi, ñëpp dégg ne que boy bi moo daal di wax wax ji. Kon xale bi fenkat la, waaye nee naa la duulkat la, waaye ku bëgg a jigéen la. Xale bi xam naa soowu yaay jaa tuuru ci affaire ba rek, mu ne moom mënta teye boppam. Ndax yow nga am 24 ans, am benn doom, doom boo xamante ne 2 mois la am, xaw ma 3 mois, pareeguñu ci loolu, nga dem ci mère bu am 115 at, nekk teeg moom, ñuy waxati nag nga yokk ca nag encore di duuli paraan. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, kaa bii moom bu mu ñu topp nag ci 2000 at mu bees mii nga xamante ne moom la ñu jëm, ngir Yàlla li lay war a sol buñ ci kaa bi topp. Duul yeeg fen yi dañ cee sonn. Yow yaa fi def sa bu ne weng di wax ak nit mu enregistré la ba pare, yow nga ne yow wax jooju du yow. Ba pare yow xanaa yow doom dangaa ragal maire bi. Ragalal sa nday moo gën ngay ragal maire bi. Ay waay, ragal leen seen nday yi, ragal leen seen nday yi nàccoon ca taabal ba. Yow sa nday indi la ci àddina, mënalu la dara, yow nga nekk kab maire. Waaye yow xanaa yàqayti mu laa na maire bi dafa raxas jox la boog kii, xanaa daa raxas jox la mbaa mu xooj jox la. Yow ragalatoo sa nday, ngay ragal ndeyu jàmbur. Ndax lan? Xaalis. Ndax lan? Ah, bëgg lu yomb vie facile kese. Ndax yaa ngi dawal oto te boo bàyyee maire bi delloo ko otoom, yow sa kër ngay toog. Ma wax ñu naan waaw waaw waaw, nañ ko ketal kay, nañ ko dimbali, ah bu ko defee mu mën a jóge ci maire bi. Lu tax ñu lay dimbali? Yaa xayti mu laana gis nga fii àddina lu yomb amu fi. Dangay jug di daanu, di jug di daanu ba Yàlla indi li lépp mu daal di ñëw. Kenn du la fi ketal 100 francs wu Mali mbaa ñu la koy dimbalee. Boo bàyyi woon maire bi sax kenn du la ketal. Àddina dara yombul, dangay jug di daanu, di taaba taaba. Xale yi nangu leen di taaba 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 taaba. Ku ko ci deful loo yor dina mel ni ngelaw naaw, ndax xaalis bu yomb baaxul. Nit da ngay ñeme lu metti, ñeme coono, di taaba taaba. Waaye yow nga nekk ak maire bi, yow ragal ragal maire bi, ñeme sa ndey. Loolu nga def, ah parce que yow ragal nga dem ca kër ga. Xam naa fi la maire bi teye de, wala maire bi da laa jox loo xamante ne ni yow munoo ko bàyyi. Ah, nga naan Kaliphone way, c'est que c'est-à-dire man waxuma loolu te man sénégalais ngi ñeme Yàlla, ñeme Yàlla goo xamante ne lu muy wax rek di ci waat Yàlla, di ci waat ay sëriñ, ci ay fen ngay waat. Nga ne yow waxoo loolu te yow ñu teg la, àddina yëpp dégg la, kii enregistré la, génnee sa enregistrement nga bëgg na du yow. Ah, yow nag ñeme nga Yàlla nag te ragal nit ñi. Bàyyi leen ñeme Yàlla, ragal nit ñi, ragal leen nit ñi, ragal leen ni Yàlla moo gën ngeen di ragal nit ñi di ñeme Yàlla. Ah, nga taxaw naan yow loolu waxoo ko. Ah, man bañ ne xale bi ñibbi na laa ne xale bi ñibbiwul, xale bi du ñibbi, doo ñibbi booy, dangaa bëgg lu yomb, vie facile nga bëgg. Bëgg vie facile moo tax nga am doom mu am 2 weer nga bàyyi ko sa kër ndey, bàyyi ko kër ndeyam ak baayam, lijjanti woo ko, dem topp meer bu am téeméeri nangami at, topp ci moom rek ñuy wax nga ne doo ko bàyyi. Bëgg vie facile, bëgg nga vie facile, ñeme nga, wow nga bët, amoo ndoxu bët, teg ci nag di duul di fen, ñuy wax ngay fen. Mooy bu la Kaliphone enregistré wul woon, yow booy da ngay fen. Ah, yow nag yaa topp maire bi, waaye maire bi toppatu la. Yow yaa topp maire bi, waaye maire bi toppatu la. Ndekete yow loo waxati nit du ko gëm, parce que lii nga fi wax nii teguwul fenn, du wax ju tegu fenn, ay waxu naq sa xandang rek nga fi daal di wax. En tout cas loolu benn briefing bu ndaw rek laa ci doon wax nii. Nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar kaw chaîne am baa ngay neex bay bëgg a dee. Ndekete yenn saa yi nga mise en pied nit daf ciy daal di baax. Xanaa xamoo góor ñiy takk ñaareel sax fi mu nekk nii, loolu da cee baax. Gis nga jigéen ci benn kër day bajantu def da ko saf. Xale yi bañ leen mise en pied ba ñu ñëwaatee, xoola seen fecc dafa yokk ba pare, ni ñuy feccee dafa yokk, seen feeling yokk ba pare, ñu àndandoo ñoom di fecc. Xam nga bu ñu leen mise en pied wul woon ni nii ngeen fay nekk di xuloo, crise de jalousie di leen bëgg a rey, ngeen di xiiroo ko ŋaayoo, du ngeen liggéey ci jàmm ak salaam. Waaye nag maar bëgg naa nag xale yu góor yooyu nga may leen place nag ci kaw géew bi, ndax ñoom nag xorom lañ ci biir cin. Mooy xale boobu ndeysaan ku mën a ku sew, ku mën a fecc gi ñu nuroog njàpp ak njàpp. Xale yi dañoo am feeling ba pare. Gis nga Yàlla parfois muy defar nii nga yaakaar day yàq.
Fekk mi ngi defar. Gis nga xale yooyu, bu ñu mise à pied wul woon xale yi, du ñu xam seen capacité fecc. Xale yee dàq fecc sax jigéen ñi. Seen lambal yu toog la ñu yor, bëri style, bëri caaj, mën a fecc. En tout cas Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar sa kaw seen fi mu nekk nii moom, yow rek yaa am bii kaw seen. Jigéen ñay lambal, góor ñay lambal, bëri caaj, bëri feeling, mën a fecc. En tout cas Ndey Njaay Banna ak Awa fi ñu ko jàpp nii foofu baax na. Te Ndey Njaay nag li muy lëmbal dafa gën a toog temps yi moom. Temps yi moom li ngay lëmbal dafa gën a neex. Boo demul woon nii vacances, bu ñu la mise à pied wul woon, xeetu baax baax yi doo ko indi. Bu boobaa da ngay naagu mise, da ngay naagu. Mise à pied nit du dara, c'était juste pour jàngal ko àddina nan la war a doxee ak bu ñëwee nan la war a nekkee. Parce que nag nekk ci àddina di xiiroo ko ŋaayoo baaxul. Àddina da ngay jubal, dëggal, leeral, respecté ki nga nekkal. Te ki nga nekkal nag sa king of gaynde gi konkorong kon xeer bu mag a koy toj. Nee naa la kooku xoola histoire dina ko bind. Ku ko feccalul ci miim réew, ku ko feccalul doo fecckat. Fokk nga jaar ci kaw chaîne am ñu doog laa signal ne yow fecckat nga. Fokk nga jaar ci kaw chaîne am pour doog a mën a fecc nag, fecc mi bi nga xamante ne moom lañ bëgg. En tout cas daal maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp, mais temps yi li ngeen di fecc cu la e ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci borom kër yi nga xamante ne ab junni ngay jox sa jabar, 5000 francs nga koy jox, naan ko añ ak reer ba pare, gan gu ñëw nga naan tibal ko, ku manqué ca kër ga nga naan ko tibal ko ci añ bi. Montane bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati. Benn ab junni monta dem marché nga jënd ci jën, jënd ci dëwlin, jënd ci ndugg yu sew, ndugg ci ba pare. Ñii di wujje ci biir kër yi ñu ngi bëgg a dee. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem marché, dem ba ca buntu marché ba di yelwaan ku leen mottali seen dépense, parce que liñ leen di jox du doy. Yokkal leen seen jabar yi dépense. Junni munoo cee ndugg, waxatuma nga naan kaan reer ci la bokk. Gan gu ñëw nga naan tibbalal kii, kii ñëwagul may ko. Yow yaa xayti mu laa naan sab dépense motul, ku ñëw nga bëgg kenn tibal ko ca añ ba. Loolu fan ngeen ko teg? Du ngeen bàyyi di torturer jigéen ñi ci biir kër yi? Ah, yor sab jéeg bu ne mut doo ko jox dépense bu mot, doon samba alaar di wër di taxawaaloo ko doxaan. Seen doxaan gu metti gi foog ngeen bàyyi ko, di jox seen jabar yi dépense yu mot. Dañoo sonn ci biir kër yi. 5000 francs munoo cee ndugg añ, ndugg ci reer, munta ne. Marché dafa cher déjà. Jën rek pour nga am jënu añ, bu dee kër gu mag la, 3000 francs sax doyu ci. Yow 3000 francs bu génnee ci 5000 lu fay des? 2000 francs. Dëwlin ñëwagul, boo jëndee dëwlin lan ngay dese? Xal jéeg ji léegi dañoo wëndeeloo wëndeelu ba seen baat yi nii tortokoli. Dañoo wëndeelu ci marché yi ba seen baat yi tortokoli. Ndax lan? Dépense bu doyul. Dee leen jox seen jabar yi dépense yu mët. Ku bëgg Yàlla teral la, da ngay teral ki nga bàyyi sa biir kër. Waaye yow yaa xayti mu laa di wëndeelu rek di wër sab xaalis nga iññaane koo jox jéeg bi ci biir kër gi, muy wër di taxawaalu di ñaanaatu. Fan ngeen ko teg? Te ngeen yor xaalis bi war ka kaa mën a jox. Gis nga nag xaalis bu jaaru ci bunta bi jaar ca palanteer ba dem. Dimbali leen nit ñi, may leen nit ñi jàmm, dee leen jox seen jabar yi. Nee naa la fête baa ngi ñëw, xale yaa ngi ñamax ñamax yi, ñiy maraan, ñiy raas dem, ñi nga xamante ne du ñu am benn far, ñaari far. En tout cas ku ci jëndal sa jabar greffage, jëndal ko robe, bu bes baa àndul ak yow, jàppal ne keneen la àndal. Bu nee la dama feebar, maa ngi sama kër, nekkul këram, mu nga keneen ku góor mu koy nukus lu neex. Kon nag ku ci joxati sab ger rek, na nga ko topp nii, ne ko ñàpp, kole ko ñàpp, di ko suivre. Ndax nee naa la boo ko joxee sa xaalis mu war a ànd ak yow ba pare di la laay, nee naa la loolu dalay laay rek, waaye mu nga ànd ak keneen. Kon nag dama ne ngeen daal di ci bàyyi xel. Waaye nee naa la décembre bi di ñëw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne Le Soleil dañuy def benn sound system bu rëy, Le Soleil chez Adams. Na ngeen ñëw yéen ñëpp daal di koy féete ak ñun. Nee naa la ñu ngi koy defee fii ci lagune bi, pied dans l'eau. Dinañ def benn feu, dina am musique, dina neex, dina yëngu. Ku bëgg a gis sound system bu neex waaye reggae party bu neex rek, na nga daal di ñëw rek fii ci dexu Maam Sangi, Le Soleil chez Adams rek, daal di jàkkaarloog brise bi rek, ñu defal la feu de bois, ngay lekk di naan. Waaye dinañ am ay xeetu cocktail yu doy waar yoo xamante ne nii rek dañ koy def rek. Na ngeen daal di ñëw yéen ñëpp, ñu daal di bokk rek, daal di fête fête bi. Waaye nee naa la bu leen fàtte ne suñu ay plat: crevette sautée à l'ail, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, Langouste Cameroun cigale, ngeen di ko lekk rek, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Nee naa la Le Soleil, lekk ga dafa neex ba pare daal di set sell. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tout le jour comme ça. Le Soleil, c'est le paradis à la lagune de ce monde. Saa yu nekk rek, nee naa la nii lay demee. Bu fi kenn génnati nag naan maire bi libéréel booy bi, ndax booy bi nag moo bëggut a libéré boppam, te booy bi dafa bëgg lu yomb ba pare bëgg lu nooy. Kon daal ku ci nekkati di wax maire ba lu ñaaw rek, na nga ko daal di bàyyi te xam ne moom la ko fa teye moo fa teye boppam, kenn teyewu ko fa, moom moo fa teye boppam. Bu kenn waxati ne maire libéréel booy bi, dee leen naan booy libéréel maire bi, ndax fi mu nekk nii moom moo téye maire bi, waaye maire bi téyeetu ko. En tout cas daal, ku ci nekk na nga ànd ak sa ka nga xamante ne rek moom nga tollool jamono, waaye dem fekk sa moroomu maam ànd ak moom tamit, ah, mu boobaa rek loo ci góobee rek na nga ko daal di gar. Kon nag nañ bàyyi xale bi rek ak conscience am, comme moom àddina wax nañ mu daal di bañ a déglu, ñëpp wax mu daal di bañ a déglu. Man lan laa mënta comprendre? Nga nekk ak nit wax sa wax ba pare, yow nit ñi di wax nga bëgg na yow waxoo wax jooju, buñ tegalaatal la say audio. Ça c'est honteux, honteux. Respecté leen nit ñi. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté ñun, respecté nous. Seeni nawle nañu lañu tamit, respecté leen ñu. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar.
Accéléré.
Baleen sàcc gi, dem leen liggéey. Ku liggéey am teraanga yi fi Yàlla teg pour ñun la. Luy sàcc yor sab jakarta, ku la romb nga bi fab saagam pour lan? Baleen sàcc gi. C'est le travail qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout.
Wallaay.
Sàcc du ngeen gëm seen bopp li lay war a sol. Sàcc doo tekki. Moto, jël moto nii di dawal, yow ku la romb nga kaf la mu yor, lu muy jëriñ? Danga cee mën a tabax kër, danga cee mën a tukki. Ñàkk a gëm sa bopp, yàkkamti sa wërsëg. Ah, Yàlla baax na nag. Coupeel balaa ñu naan moom.